Mu mel ni itam rekk barkeelu ci guddi gi, ndax li Yàlla waxoon yonent bi ni ko ku ma jaralu la jóg, dana am bés nga soxla ma te doo ma gis. Waaw, te kum ko wax nga war ko gëm. Waaw, mu mel ni itam ëpp naa xeeb guddi gàmmu ñu tudde ko yonent bi, te itam doonte bidaa la, bidaa bu sol mbubbu xaqiqa la. Ba tax na am na cadre yu mu mën a dugg. Mën na dugg ci inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi. Bu ca duggee di xaqiqa dootul nekk bidaa. Waaw.